Metti nga ni fa duut sa baaraam, loolay metti seen xol yi.
Waaye toog sa ordinateur di tappe, di kaj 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 suba ngoon, di saaga, di xuloo.
Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais.
Doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquran yi ngir ragal gouvernement bi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Sans Limite, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme, rawatina Tribune d'actualité. Am mbégte tey di dalal Cheikh Mbacké Gadiaga, ngeen xam ko, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar tey soutenir également ki nga xamante ne mooy Amadou Ba candidat. Dinañ ci taxaw ci recours ya mu dugal bii jëm ci Diomaye Faye, Bassirou Diomaye. Beneen bi it ki nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Dièye également di candidat, boole kook coow li wër Karim Meïssa Wade, du ñàkkit incident bi amoon démb, suñ ko mënee waxee noonu, ca Walfadjri, ginnaaw biñ ko fa invité la ca jot a am. Waaye CAN bi également dinañ ci taxaw, ndax gis nañu match d'ouverture Sénégal ak Gambie ma nga fa woon. Du ñàkk xëy na bii ñu jëm ca Cameroun également, coulisses yi am ci CAN beeg prestation yéen ci joueurs yeeg ci aju, du ñàkk xëy na ñu ànd ceeg moom gën ko faram-fàcce ci jotaay bi. Nuy leen, ziar leen fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, tey safo Sans Limite, rawatina jotaay bi. Cheikh Mbacké Gadiaga, di la nuyu it, am mbégte di àndaat ak yow ci jotaay bi.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu di ñaanal xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan Yàlla yàgg ko fi te ànd ak wér. Di nuyu di gërëm porte parole chef religieux yi nekk ci réew mi, di nuyu jàngu bi, di nuyu di gërëm ki Yàlla yen te ku Yàlla yen kenn mënu koo yenni, di président de la République El Hadji Macky Sall, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak soxnaam ak njabootam. Di am mbég ak kontaante teewaat fii, Pape Ousmane. Di nuyu borom kër gi, di nuyu ñi fiy liggéey ñëpp, ndax éthique ak déontologie franchement moom lañ fi séentu. Moo tax ku ngeen invité mu sawar a ñëw. Di am mbég ak kontaante ci invitation bi, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi waxtaan mu nekk njëriñu réew mi.
Mu bett ñu bëri, ñu xëy dégg Amadou Ba dugal na recours. Démb leeru toon ci bopp nit ñi, waaye bi ñu xëyee leer na, ñu xam finalement recours bi ci ñan la jëm. Diomaye, Cheikh Tidiane Dièye. Yooyu recours lu ko wundu?
Waaw, Loolu day càgge ni rek Amadou Ba candidat coalition la. Amadou Ba lépp loo xamante ni daf koy def, dafa am ay mag comme président Moustapha Niasse, bu ñu naan mag mat naa ba cim réew, mag mel ni moom. Moo tax dañ ko waxtaanee, diisoo ko, parce que lépp loo xam ne Yewwi Askan Wi ñi ngi koy wax, di ko jëf, di def lépp lu ñu mën pour tilimal, pour taqal Amadou Ba, te ku Yàlla sang kenn mënu laa tilimal. Moo tax Amadou Ba lépp lu ko yoon may du leen baal dara.
Mooy
Li xale yi naan du leen may dara. Lépp loo xamante ni jàpp na ni su ko defee Benno Bokk Yaakaar am satisfaction, su ko defee Benno Bokk Yaakaar xam ni lii kat candidat bi candidat la boo xamante ni dafa bëgg a dem ak ñu set, dafa bëgg a dem ak ñoo xamante ni ëllëg kum ci gagné doo ko sikkal. Mais wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne kilifa nga, doo tiire ci ambulance, doo tiire ci handicapé. Koo xam ne mu ngi ci prison bi, ñu jël ko ni dañ koy defal ay doublon pour natt seen bopp, ñu defal ko ay parrainage, am ay doublon yoo xam ne ñu bari séentu wuñ ko woon. Keneen ki nga tudd muy Cheikh Tidiane Dièye, Yàlla xam na ni bu du toon élection yi boo ma wonee photo mënuma la ni kii la. Kon ñooñu représenté wuñ dara, ñoo liir bu delloo yem.
Représenté wuñ dara.
Li Amadou Ba def li Amadou Ba def Li Amadou Ba def lu mu war a def la.
mu jaral leen ngeen dugal recours.
Ndegam Yewwi Askan Wi duñ ko may dara, ñu nit duñ leen may dara. Loolu moo tax Amadou Ba def li mu def, te dañ ciy kontaan di ko rafetlu.
Lu mu ci jublu?
Te xam nañ ne recours bi pour ñu sanctionner leen, ñu bañ a bokk ci élection yi.
Ci lañ leen ko teg.
Waaw, soobee Yàlla conseil constitutionnel, xam nga man nag du ma bëgg di saxame lañ ci jàmbur. Dafa am loo xam ne conseil constitutionnel lañ koy bàyyee. Incha allahu rabbi, li ñu bëgg ñun ak suñu sàkkuteef mooy li Amadou Ba def, d'accord nañ ci ak moom. Te Amadou Ba lépp lu mu def lu mu waxtaane la ak waa Benno Bokk Yaakaar, du nit ñi nga xamante ni day dem ak xelam, ndax candidat la boo xamante ni dañ koo choisir, moo mën a jëflanteeg ñëpp, mën a waxtaan ak ñëpp, mën a satisfaire ñëpp. Moo tax li mu def ñun ànd nañ ci.
Ñiy wax ni ragal la tax ngeen def ko nag.
Ragal, ñun bu ñuy ragal du ñu ragal koo xam ñun ñun du ñu ragal Koo xam ne mënul am parrainage, day am ay doublon.
Ragal ànd ak képp
Ñun duñu ragal koo xam ne parrainage député la demee. Ñun am na ci loo xamante ni bu ñuy ragal, dañuy ragal koo xamante ni ku taxaw la, mais di bëre te gisoo ñi ngay bëreel. Boobaak léegi yaa ngi gis Amadou Ba rek ngay gis, gisoo keneen, beneen candidat mënoo ma ko wax.
Attention.
Candidat yoo xamante ni dañ leen a jàpp ci ay faux, jàpp leen ci ñu sàcc ay milliards ci réew mi, mënuñoo def sax vidéo bu rafet.
Ñan?
Ay Karim di monter ay vidéo, def drapeau fii, def PDS fii.
Attention.
Bassirou Diomaye ma nga ca kaso ba, Birame Souleye nekk ci biti. Bu teyee ñu tuumaal Birame Souleye ni dafa ànd ak nguur gi te moo doon numéro 2. Bu subaa ñu ne jëm wóolootuñu Bassirou Diomaye, ñu dem jëli Cheikh Tidiane Dièye. Bu gannaaw subaa ñu ne Habib Sy mi nga xamante ni wane nañ ko benn vidéo boo xam ne mi ngi ci net bi, mu toog manifestation am, mu ne booy yaa ngi yëngal ba pare. En tant que nit koo xamante ni franchement Ousmane Sonko taxaw na ni li fi nekk lañ fi bëgg a jëlee.
Oui, mais bu subaa aussi ñu gis ku mel ni Boun Abdallah Dionne génn, moom it taxawee ne Aly Ngouille Ndiaye tamit génn taxawee ne Mame Boye Diao tamit génn taxawee na le.
Waaw, mais waaw, mais ñoom ñoom day firndeel rek, day firndeel.
Ah, ku mel ni Souleymane Jules Diop mu ne seen candidat dafa amorphe.
Ñoom ñoom dafa firndeel.
Ah, ku mel ni Mame Mbaye Niang également am ay doute ci li nga xamante ne mooy capacité Amadou Ba yóbbu leen fi ngeen bëgg a dem.
Waa, xam nga c'est Ousmane, xam nga mon frère, boo ma dugalee ci benn débat da ngay bàyyi ma développé, mais doo cuq fii, cuq fii, cuq fii.
Yooyu aussi ah.
Xamante nañ du dëgg. Dama bëgg rek ñu jël débat bi teg ko fi mu war a tegu. Danga ma laaj ci sunu candidat ak li nga xam ne mooy Cheikh Dieye ak nu mu tuddati, Bassirou Diomaye. May développé, nga bëgg ma génne foofu yóbbu ma feneen. Dañ ko def ndànk-ndànk rek. Comprendre nga, man bal joueur tennis la, bal bu ñëw dana dellu. Dama ni la li nga xam ni moo xew ci réew mi mooy Amadou Ba gisul ñi muy bëreel, Amadou Ba gisul ñi muy jonganteel. Amadou Ba candidat la boo xam ni ñi fi nekkoon depuis 60 ba léegi, muy PS, PDS, AFP, ñoom ñoo jël ngembu 19 membres Benno Bokk Yaakaar, 19 membres ñi ci nekk Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ngemb pour ñaari mandat yu 5 ans. Dama ni amul kenn koo xam ni actuellement boo waxalee Yàlla 3 millions parrainage ak lu ko ëpp, xam nga ni bu ñu demee élection balaa midi ñu tàggoog ñoom.
Taxawul ngeen dem fa de 3 millions yooyu quatre waxu leen 3 millions, 4 millions ngeen wax de.
Sénégalais yi, Sénégalais yi, Sénégalais yi, waa xaaral, xaaral.
Taxawul it ñooñu ngeen jël leen bi ñu waree parrainer.
Sénégalais yi actuellement xam nañu ni prix dip lañ fi gis. Prix dip, combat bu gaawee nii doo ko xool. Combat bu gaaw lay doon parce que sénégalais yi dañoo bëgg continuité, dañoo bëgg li fi Macky Sall def ku ko continuer, mais bëgguñu koo xamante ni day ñëw naan ku dee sa yaay juraat. Bëgguñu koo xamante ni day ñëw ci réew mi di fi indi fitna.
Waaw, loolu dinañ ko loolu
Touba 60 ba léegi kenn mësu koo taal ci politicien, c'est la première muy Ousmane Sonko.
déedéet.
Fii ci mosquée Matar Ba, fii ci Sacré-Cœur Kër Matar Ba, lakk nañ mosquée, lakk corbillard.
Loolu mënoo koo wax.
Ba fii may wax ak yow, benn communiqué boo xam ne jóge na parti ex parti Pastef amul.
Ba fii ñuy waxee yow waxuñu kan moo def jëf jooju. Amul enquête bu ko fësal.
Jëf jooju ñan ñoo ko def?
Ñan ñoo ko def?
Parce patriote yi ñoo ko def, Pastef.
Fan lañ ko fan loolu fan la tegu?
Parce que am dama lay wax mon frère, déglul.
Non, mais fan la tegu?
Waaw, non, déglul, déglul. Xam nga dañuy waxtaan.
C'est facile nga jug di accuser ay nit ñi te doo ko teg ci loo xamante ne enquête lu mu génnee la.
Xam nga dañuy non, xam nga moo frère, xam nga dañuy waxtaan. Dafa am ñoo xam ne dañoo jàdd yore seen oto di laaj ay kër. Bi ñu leen arrêté, ñu woo gardien yooyu, ñu ne ñii ñoo fi jaar di laaj ay kër te ay jigéen lañ. Bi ñu leen identifié, arrêté nañ leen. Mbooleem koo xam ne jàpp nañ la, caméra surveillance moo la génne. Ba ci Cheikhouna fii ci Ouest Foire fi ñu defee émission bi, place am la ñu dajji, caméra surveillance génn leen, gendarmerie Foire dem jàpp leen. Noonu lañ leen jàppe ci Auchan yi, noonu lañ leen jàppe ci Sonatel yi, noonu lañ leen jàppe ci Senelec yi. Noonu ku investir ay millions di nga jël caméra surveillance boo xam ne day enregistré.
Ñooñu ñaan la.
Ñi ñu jàpp ñëpp dañ leen a détecté. Am na ci ñoo xam ne masque lañ sol di saaga président, di saaga général, dañ leen a détecté, jàpp leen. Te bañ leen jàppee weddi wuñ loolu.
Man waxuma loolu, dama ne amoo fenn foo mën a ci ñi jàpp yóbbu leen ba ñu ñii ay patriote lañ.
Soo patriote yi la. Mais yow da nga mais yow xanaa dégg nga Ousmane Sonko ni bu manifestation amee, bu ngeen daggee seen kër yi ay dina leen fekk.
Fan la? Waxuma dégg. Waxuma dégg. Man li may wax ay enquête yu leer yu ñu def ñu génnee ko ñu fësal ni ñii ñoo ko def.
Enquête yu leer kay mënta weesu vidéo. Mani waa léegi dama lay wax, waa léegi dama lay wax.
Ba fii amut. Ba fii amul.
Jàpp nañu bis bi ñu taal Yaraax. Ñi nga xamante ni ñoo ci gaañu, bi ñu enquêté ba am ñu jàpp, bi ñu ñëwee dañ ne ñii la. Loolu leerul.
Déedéet, loolu du enquête.
Ah, loolu du enquête.
Déedéet.
Léegi ña ko def, li tax ñu jàpp leen, fu ñu leen jëlee? Dañ leen a for ci mbedd bi.
Amul enquête ma ne bu wane seen culpabilité.
Dañ leen a for ci mbedd.
Yaa ngi gis fu ñu leen taxawee ci kii, yaa ngi gis fu ñu leen taxawee tribunal.
Dañ leen a for. Dañ leen a for ci dañ leen a for ci mbedd yi. Mais ña nga xamante ni ñoo ci gaañu ci biir bis bi, bi ñu leen indee dañu ne ñii ñoo ñu def lii.
Waa dama ne ndax gis nga fu ñu leen taxawalee ci tribunal ba juge àtte leen ba condamné leen ne effectivement la xewoon ci Iraq ñoo ko def.
Tribunal ba ma wax la dara, Boobaak léegi Ousmane Sonko bi mu duggee ci kaso beeg léegi ak ñi mu àndal, déggati nga cocktail molotov?
Gis nga ko?
Déggati nga fu ñu daaj?
Loolu du wax.
Déggati nga fu ñu daaj?
Loolu du raison.
Déggati nga benn problème bu am ci dëkk bi?
Du raison li ngay wax nii.
Parce que dafa am loo xamante ni affaire moom bande yi la doon propagandal, voyous yi la doon propagandal.
C'est très facile, c'est très léger di wax ni nangam te amoo ci.
Taal réew mi la bëggoon te sëñ Abdou Lahad ne woon na Sénégal ku ko bëgg a taal yaay tàkk. Mag ñu baax ñi ñoo fi tëdd. Lépp loo xamante ni moom Ousmane Sonko indi na ko, musiba boo ko xëccee ba mu ñëw bu ci séntu kenn.
Mais yomb na di ko wax nii te mënoo koo prouver. Li ngay wax nii mënoo koo prouver.
Mais prouver mooy lan? Mais yow seexu naa, mais yow Ouest Foire, Ouest Foire nga nekk, yow Ouest Foire nga nekk, seexu naa dajj nañu place am.
Amul dara lu koy firndeel. Non mais Cheikh naa oui, mais ku la wax ni oui, même bu dee Ouest Foire laa nekk, kan moo la wax ni ñi ko dajji Pastef la ñu bokk? Kan moo la ko wax?
Fa lañ bokk.
Fan la ko jëlee fan?
Xama la moo ma ko wax. Déglu ma, ma jox la explication bu leer, danga may déglu rek. Cheikh Tidiane Gadiaga si la bokk, maa ngi moom ñoo bokk benn baay. Yàgg naa koo wax, bu ñu la arrêté du ma la défendre, du ma la wutal avocat. Biñ ko arrêté, téléphone am la ñu jël, fekk ci ay groupe WhatsApp bu ñu war a taale ay cocktail molotov ak yooyu. Ñoo bokk benn papa, li ma lay wax ma nga chambre 10 Rebeuss, ci média lay waxee. Kooku fan la bokk? Ci ñu daj woon bitigu Seexuna la bokk, mon frère.
Mais est-ce que xam nga ni le fait que nga wax ni non defal ndànk, xam nga non.
Non, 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 mais attends, mais boo ma laajee rek may bàyyi ma développé.
Waaw, mais dama lay relancer li ngay wax.
Toog nañu fii mois de juin, mois de mai, ma ne la Pastef am nañ beneen candidat bu dul Ousmane Sonko, nga ne ma foo ko teg, ma ne la chaque chose en son temps. Am na wala amul? Non, mon frère, dag may nangul nag. Bu dee amul nga ne ma amul.
Am nañ candidat.
Ma ni toog naa fii mois de mai ak juin boobu jàppaguñ Ousmane Sonko, ma ne la Pastef def nañu benn réunion xaaju guddi, am nañu beneen candidat bu ñu tànn bu dul Ousmane Sonko.
Waaye wax nga ko. Wax nga ko.
Nga ni ma loolu foo ko teg, yan preuve nga ci indi? Ma ne la lu taw xam daa yàggul. Dama ne la Cheikh Tidiane Gadiaga ñoo bokk benn papa, Pastef la bokk, parce que loolu mooy démocratie. Famille di nga ci nekk, dina ami waasin tóor, dina ami gaynde, dina ami leneen ak leneen.
Mais
Moom biñ ko arrêté, dafa ndànk rek, biñ ko arrêté ak ku ñuy wax Sam Seck, seeni téléphone dañ ci fekk ay numéro comme ni ñu jàppee Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye kenn gisu ko ci benn manifestation.
et ça ne veut rien
Booy yi doon taal la ñuy jàpp, fekk seeni numéro Cheikh Bara Ndiaye ci seen ay téléphone.
mais loolu ça ne veut rien dire.
Waa dafa ndànk rek, ah, ça veut rien dire.
Waaye parce que taxawul ci kanamu juge.
Ah, Ami Collé ni ñu ko jàppee, groupe WhatsApp la taxaw wax ni lan?
Wax la.
Macky Sall moo raw unku.
Léegi.
Ouleye Mané seen confrère taxawul caricature président de la République.
Léegi.
Léegi ki taxaw laa wax ci ay groupe WhatsApp wax, ñu taxaw ci ay groupe WhatsApp def ni ñuy defee cocktail molotov yi, joxe ay turu nit, nga ne loolu du preuve.
Dañ leen àtte. Non, man waxuma du preuve, dama ne ndax dañ leen àtte ba condamné leen.
Da nga du preuve. Mani waxuma àtte condamné, àtte condamné leneen la.
Ah justement. Ah waaw.
Mais képp koo xamante ni am nga, mani
Mais boo ko tegee fii day yomb. Parce que fekk nañu nangam et tout.
sama numéro téléphone buñ ko gisoon ci benn groupe bu ñu gis cocktail molotov, dañ may arrêté. Am na loo xam ne kenn du ci ñaan.
Buñ ko piraté nag, mën ñu pirater sa téléphone.
Piraté sama téléphone, sama téléphone.
Oui.
Mais yow yaa ngi théâtre, ah. Fi réew mi toll nga naan ay piraté téléphone.
Mën ñu pirater sa téléphone.
Mais yow est-ce que yeewu nga? Foo ay mais yow foo xëyee ci ñaareel bi wala ci aaw bi, foo xëyee tey?
Def ci ay données yoo xam te du sa bos. Yow xamoo loolu. Xamoo loolu.
Foo xëyee? Mais fi nga xëyee war naa ko wax mu yokk dose ah.
Xamoo loolu.
Mais toi yaa ngi absenté, ah. Sa téléphone nga naan dañ koy piraté, yow nit nga, est-ce que listen nga? Fi réew mi toll nga naan téléphone dañ koy piraté. Arrêtel mon frère, ñu ñu jàpp assumer responsabilité ñoo ko def.
Kon am na yoo dessin ah. Am na yoo dessin, xam nga kon.
Mani jëm, mani démb laa la wax, li ma xam ba xam ko mooy ba démb.
Xamoo ne téléphone mën nañ ko pirater def ci leneen lu nekkul.
Mani arrêtel seen téléphone yi piraté wuñ ko, ñañ ci gis ñu bokk ci groupe WhatsApp, bañ leen convoqué dañu ni diw sama xarit la, dama daan ànd ak moom ndax ñoo bokk parti.
Xamoo loolu.
Am na ci ñoo xam dañ leen a bett jàpp leen. Biñ demee seen kër yi ay cocktail molotov lañ fa fekk. Ki ñu jàpp sa confrère xool li nga xam ne mooy groupe WhatsApp bi, ñu dem sa kër fekk fa ay cocktail molotov, nga taxaw naan ma ay li ay li. Ñi nga xam dañoo arme naturel, nekk ay rebelle, toog ci dëkk bi di tirer nit ñi, di jàpp nit ñi, di taal dëkk, foog ni mën nañu koo brutaliser. Ma ni fii képp koo xamante ni nii jàkkaarloo nga ak moom bëgg a taal réew mi, da ngay nax sa bopp.
Ba tey mënuñu ñoo wax parce que loolu enquête moo koy déterminer. Xëy rek jàpp ay nit, interpeller leen. Am nañu ba tey li nga xamante ne mooy présomption d'innocence.
Waaye arrêteel, waaye arrêteel nga am ay présomption d'innocence.
Ba keroog ñu jàkkaarloo ci kanamu juge, ñu àtte leen ne leen en réalité li tax ñu jàpp leen ñoom ñoo ko def.
Ma ni mon frère, dama ma ni mon frère, ma ni stop.
Fii ak yegguñu foofu dafa yomb ngay jug naan diw nangam dugg na fii génn et tout.
Man li ma la wax, mais dama ne la, mais xanaa du ma nekk si média di wax lu dul dëgg.
Alors bu fekkee
Dama ne la koo xam ne ñoo bokk benn baay, ci loolu lañ ko jàppee, arrêté ko, te moom ñëpp xam nañ ni Pastef la woon.
man ba tey waxuma lu dëgg de.
Cheikh Tidiane Gadiaga ma nga Rëbës ba pare bokk ay groupe WhatsApp yoo xamante ni ay cocktail molotov lañ ci gis.
Ba tey waxuma lu dëgg de. Ba tey waxuma lu dëgg de. Dafa ne
Bi ñu demee seen kër dañ ko faa fekk.
waaw, waxuma, dama ne loolu ça ne veut rien dire ci yoon.
Yaa ngi fàttali ko Antoine Félix Diome bi mu defee point de presse ni démb dafa am ñoo xam ne influence ñoo ne si ginnaaw ay affaire terroriste nangam, ñu koy reetaan. Li ñu def Yaraax, sànni cocktail molotov ci bis boo xam ne xamuñu ñii ñan lañ, ñu jàpp ñooñu. Am ñoo xam dañ leen fekk ci lalu hôpital, ñeneen ñi ñan la, ñu ne ñii ñoo def jëf ci apprenti beeg chauffeur bi ñu interpellé leen.
Waa yegg nag ba koy askanale waa kër Ousmane Sonko te amoo ci firnde te enquête wanewu ko.
Moom la, mais moom la, mais moom la, mais ñoom la, parce que képp koo xama ma ni moom maam Paate mi yoroon parking fii ci VDN bi ak ay nit yoo xamante ni ñoo ànd ñoo doon financé boy, te chaque jour nga gis ko ci kanam Ousmane Sonko.
Loolu laa la wax ni c'est très léger pour yegg ci.
Bi ñu ko arrêté, gis nga téléphone bi lañ ci fekk. Man dama bëgg ngeen arrêté mon frère. Ay vayu lañ, ay criminel lañ, ku ci dee safara nga jëm. Fii la taxaw naan ku ci dee shahid nga. Yow di nga dem njaaloo ji taxaw fekk xale bu ndaw boo xamante ni ban hôpital ngay dem chaque jour naan Sage-femme bi wala médecin bi laa taam moo may faj. Borom salon bi.
Mais Cheikh,
Borom salon bi, même Badara Gadiaga sax moo ñu xamloo ay fennu ndey xadi.
Fi ñu toll.
Munoo dem hôpital chaque jour ni médecin bi moo may faj. Dafa am fenn nga dem njaaloo ji rey, mais ñi ci dee nag rey ay doomu jàmbur ñëw ci dëkk.
Fi ñu toll.
Yaa ngi dégg, yow sa papa jàpp nañ ko fi 87 ci ay faits yoo xam ne ay faits yu criminel lañ, ngay criminel di rebelle.